Internet yi ñuy bàyyi xel à travers Xibaar TV HD, cant ak ngërëm ñeen na leen, contentement la ñu am saa su ne di ànd ak képp koo xamante ne rek yaa ngi bàyyi xel, waaye itam di leen jaajëfal ci kóolute bi nga xamante ne am ngeen ko jëmale ko ci suñuy programme. Kenn du ne gulet, encore une fois ñu dalalaat ko sur Xibaar TV HD, Abdou Samad mu ñëwaat ak yéen yeneen révélation, waxtaan ak askan wi. Abdou Samad, maa ngi lay ziar, ma bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Ñoo ngi lay delloo ziar, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax kay, alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant sama borom bu wér a wér.
Macha Allah. Aïcha, numéro téléphone yi donc léegi rek nañ ko affiché au bas de l'écran. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel fi ngeen nekk ci àdduna, rawatina ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci diaspora bi nag. Jamono gi Sénégal nag, l'actualité phare c'est la politique. Gis nañ ni li nga xamante ne rek moo di ñi nga xam ne donc yoon da leen tegoon loxo. Abdou Samad, Macky Sall nag fas yéene libéré lu toll ci 500 détenus politiques yoo xamante ne nag jamono gi dañ leen jàppoon ci manifestation. Jamono gi nag ñu ngi libéré ba libéré 344 la ñu libéré, mu desagum. Waaye ñu ci bari dañ naan mbir mi mbirum njuuj njaaj la, mbir mi ñu naan est-ce que nekkul wàllum politique la ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñi naan deal dafa am seen diggante. Ndax yaakaar nga ni Ousmane Sonko ak Macky Sall mën nañ juboo?
Ousmane Sonko ak Macky Sall? Ah déedéet, loolu de yaakaaruma ko moom.
Lu tax?
Non, dama ko yaakaarul rek. Loolu moom mosuma ko yaakaar.
Parce que am na ñu naan fële nga xam ne Sonko mu nga fa ca Cap Manuel, mi ngi déggante ak Macky Sall via appel téléphonique. Ñi leen déggoo ndax ñeneen déggoo booboo ko tax Macky Sall mën a bàyyi ay éléments Sonko.
Waaw, loolu de man xam nga ne xaw ma ci lu bari moom. Loolu moom yow leer na la, man xaw ma ci lu bari. Parce que yënguwuma ci côté boobu bu baax a baax.
Mais am nga njort Sonko génn léegi?
Sonko, ah, mën naa génn de, mën naa bañ a génn de, waaye wax dëgg Yàlla Waaye gisuma ko daal, wax dëgg Yàlla.
Mën naa génn, mën naa bañ a génn. Doy waar, xanaa affaire bi dafa lëndëm.
Ah, Sonko, en tout cas daal mi ngi fi mu nekk quand même. Mi ngi ci dogal suñu borom daal quand même, en tout cas. Man nag wàllu politique dama ci du bëgg a wax bu baax. Li ma Waaw, li ma xam ci réew mi daal mooy xew réew mi moom ci jéye la jëm.
Bëgg wax. Ci jéeya?
Waaw.
Sama jéeya doy na waar de.
Ci jéye la jëm de.
Lan mooy waral en général li nga xamante ni moo di réew mi? Voilà, fii image bi bul ko jël ko ak téléphone bi, c'est bon. Waaye ba mu kii téléphone am ba pare. Réew mi di waaj a dem ci jëye comme li nga wax rek. Tey jàpp nañ ci nga xamante ne mooy maître Ngagne Demba Touré, muy avocat Ousmane Sonko. Mun nañu avocat bi gën a tuuti ci ay avocat am, waaye ñu bari rek jamono gi mer nañ ba futt. Nga ne réew mi ci jëye la jëm.
Ah, ci jéye la jëm de, waxoon naa la ko en tout cas.
Wax nga ko la fois passée.
Ay xeex ak ay xuloo ak ay musiba, te ñoom ñaar ñi waral xeex bi yëpp kenn du ci toog ci réew mi.
Doy na waar de lool.
Kenn du ci toog ci réew mi, lu leer laa lay wax.
Ba pare ñuy xeex.
Ah, xanaa xeex leen ñor, ñuy xeex rek. Ñun ñu ñàkk fayda nag topp seen ginnaaw di tardé rek. Chaque jour dëkk bi di gën di tilim. Chaque jour dëkk bi di gën di yàqu, chaque jour xaalis bi fi gën di ñàkk. Chaque jour itam xaalis bi du circuler. Waaw, ñun ñooy am jafe-jafe rek, mais ñoom moom ñu ngi ci seen on la bu baax a baax.
Loolu lan moo ciy solution?
Ah, li ci solution mooy ku nekk xam sa bopp dong. Waaw, ku nekk xam sa bopp te gëm dogal bu Yàlla. Waaw, ku ci nekk li ko Yàlla may nga nangul ko ko. Waaw, loolu mooy dëgg.
Message bi am na solo. Mbokk internet ci bu ngeen ñu dab seen numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, woo leen ko, seen aajo daal di faju ci lépp loo xamante ne di ci yëngu. Ba tey Abdou Samad, leket bi daal dinay dikkaat ci révélation yu am solo yi nga xamante ne saa su nekk rek da nga koy def ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu utum xaalis. Waaye li nga xamante ne rek nee naa ko doon milliardaire wala millionnaire moo ca gaaw. Nee naa ko jaaro bi nga xamante ne mooy bingo binga, duñ ko fàtte ginnaaw benn yoon. Révélation yoo xamante ne jamono gi actualité la, sénégalais yi sonn nañ, xiif nañ, waaye itam utum koppar sonal na leen te xamuñu lu ñuy def.
Ah, Sénégal yi moom dinañ xiif moom, wax dëgg Yàlla. Lu tax ba duñ xiif? Xeex suba, xeex ngoon, xeex guddeeg bëccëg.
Wallaay.
Banque yi tëj, ñuy tëj station yi ak ay jéye yoo xamante ni kenn mënu koo nettali kenn. Sénégal yi dinañ xiif. Waaw, Sénégal yi dinañ xiif, mais Yàlla baax na. En tout cas daal ku ci ñëw ci man dinaa la dimbale te Yàlla tax. Man moom te lu ma xeex te lu ma xuloo, liggéey laa gëm. Ok.
Yow li ngay nekk Dakar sax bariwul.
Déedéet, moom du ma toog. Tuubaa laa ëpp lu may nekk, wala Mbuur, wala ci àll bi rek. Ok.
Aïcha, ba léegi rek leket gi tey lan nga mu ci mën a wax tey ci leket gi?
Leget gi de mooy faj aajo yi ñëpp.
Mooy faj aajo yi.
Waaw.
Macha Allah.
Mooy faj aajo yi ñëpp de, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sa relation ak ñi nga xam ne tey ñoo nekk bitim réew ci leket gi?
Ah, ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Xam nañ leget gi bu baax a baax, xam nañ li mu saf. Waaw.
Abdou Samad, ginnaaw bi nga xamante ne rek jamono gi actualité bi politique la, ndax gis nga ni élection dina am ci réew bi?
Élection dina am fan 2000? Non, non, loolu moom wax dëgg Yàlla seetuma ko ba koy gis. Waaw.
Seetoo ko.
Déedéet. Damay dégg ñuy wax rek. Waaw. Lu xaalis.
Ko ci xaalis.
Déedéet, jaaro bayre moo am, jaaro protection Yaa ngi dégg de? Ak jaaro bi nga xamante ni wàllu ngóor la. Jaaro bi dox ci wàllu sacrifice nag, loolu moom sacrifice la. Waaw, bàgg boobu moom sacrifice la.
Boobu mooy bingo binga.
Waaw.
Boobu la ñaan ko amul fit doo ko takk.
Déedéet.
D'accord. Boo ko boobu ci jaaro yi nga xam ne rek ci faral di liggéey, ban moo ciy gën a dox? Bingo binga, nguur, ban la?
Non, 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 man wax dëgg Yàlla, mulkul Souleymane bi laa ëpp lu may liggéey, mais bingo binga bi ñu ko fi wut sax bëriwut. Ñu am fitu jël responsabilité yor ko nii, bëriwut de. Lu leer laa lay wax. Bëriwul de.
En général ñoo ko yor, politiciens yi, artistes yi.
Waaw, en général ku bëgg xaalis daal moom da nga ko yor. En tout cas ku bëggul xaalis nag, ñoo xam ne bëggoo xaalis rek. Waaw, mais ku bëgg xaalis daal mën naa la koo defal ma yor ko, incha Allah rabbi. Soo fekkente ne respecté nga conditions yi boobu. Ok.
Dangay faral di wax wax bu am solo ci li nga xamante ni rek, donc amaana depuis bi ñu lay jël ba léegi benn baat rek ngay wax: dangay defaral nit ki ba mu noppi, satisfaction soog a ñëw, tey jii mu soog a fay. Mu doon loo xamante ne du ma ne amul sëriñ bu koy wax wala sëriñ bu koy def fi nga xam ne mooy Sénégal, waaye néew na lool, ndaxte nit ñi jamono gi seen xar kanam ni mu mel. Waaye aussi tamit dangay liggéey ak nit mu xëy wor la, Abdou Samad.
Waaw, loolu ci liggéey yëpp la am, bari na fépp. Waaw, mais man daanaka nit yu bari sax bu ñu ma waree du ma ko bàyyi xel, ndax appel yi bari sama téléphone ak ñi may jëflanteel bari gi muy bari sama téléphone. Dinaa jëflanteeg nit lu yàgg déggatuma ko, am dem ba jëmmi jamono mu woo ma ne ma dama lay dugal xaalis, du ma xamante ku mu doon.
Ndeysaan.
Waaw.
Dal na la, dalaat la.
Dal na ma, dalaat ma. Waaw.
Boobaa loo koy wax?
Lan laa koy wax? Sama numéro dong laa koy jox mu dugalal ma xaalis bi.
Nga encaissé.
Xaalis moom kenn du ma ko jox ma di ko delloowaat.
Lu leer. Ay jë ba léegi ci wàllu koppar gi, ci wàllu mallette yi, milliards yi, euro yi, dollars yi, actualité la, parce que Sénégal ñëpp bëgg xaalis jamono gi ñu toll te dafa jafe.
Ah, ku ci bëgg xaalis daal, boo dikkee ci man, incha Allah rek, bu ñu waxtaanee ba déggoo moom, naa la ko defal. Bu bëggee jël yóbbu, nga jël yóbbu. Su fekkee da ngaa bëgg ma liggéeyal la ngay am xaalis foo toll, ma liggéeyal la ngay am xaalis foo toll. Te da ngaa bëgg nag ma liggéeyal la xaalis, wàcceel la xaalis, jox la ko nga dem dugal ci banque bu la neex, ma defal la ko fi nga toll.
Heure boo bëggee récupérer dem génne.
Heure boo bëggee récupérer dem génne sa xaalis. Waaw.
Sama loolu don la wala lan? Fokk jàngi?
Non, loolu lu ma jàng la. Waaw, xam nga doon naa la ko wax, nee naa la ñaan ak maanaam ak xam-xam du benn. Ñaan moom ku nekk mën nga koo defal sa bopp. Ngaa jël sa sijaar yi gi julli, ñaan Yàlla, Yàlla fajal la sa aajo.
Dëgg la.
Dégg nga? Mais dafa am lii métier la quoi, dañ koy jàng ba maîtriser ko, ba mokkal ko. Nga xam ne tey jii ki koy liggéey moom la ñuy woowee seexu rawxaan yi. Bu fekkente ne ay jalañ la yor comme nii, moom la ñuy woowee basi tigi. Dégg nga?
Jëlal ma leket bi.
Moom la ñuy woowee basi tigi. Lii nag képp ku ko yor doo dem naan damay ñaan lu ji, damay dem mu defal ma ngay wax.
Da ngay dem mu defal ma.
Waaw, comme ni nga yóbboo sa xaalis dem ci uude bi, jox ko ndomb ne ko ëwal ma, mu ëwal la. Wala nga jël sa xaalis jox ko mécanicien mu defaral la sa oto. Wala nga jël sa xaalis, yaa ngi comprendre bu baax li ma la wax.
Dëgg la.
Dem jox ministre bi mu defaral la lal.
Dëgg la.
Moo ko lii ñuy liggéey ñooyam boo ko maîtriser. Xam nga nit bu ñëwoon tey jox la liggéey ngay ministre, su la joxee avance, mën nga ko defaral lal bi ba mu noppi, mu ñëw fay la sa xaalis, fekk lal bi pare na. Dëgg la am du dëgg?
Dëgg la.
Soo mënee itam defar itam, bu la neexee du la jox dara, defaral rek. Soo defaree ba noppi mu ñëw jël si ab lalam jox la sa xaalis nga def.
Échange la.
Waaw, c'est fini. Maanaam daal lii daal métier la quoi. Nekkul ne ay comme ni ko gars yi di doxale, ay dama lay ñaanal, dama lay listixaaral, dama lay defal nangam nangam ak nangam.
Après jël temps yooyu.
Après buñ ci lekkee sa xaalis, dama doon ñaan loo dong la, dama doon ñaan loo kese. Ñaan moom ku ci nekk mënal na ko boppam, ñaan moom Yàllaa koy nangu.
Macha Allah.
Waaye dafa am loo xamante ni métier la. Waaw, ok.
Macha Allah, Abdou Samad waxati na ko. Numéro téléphone yaa ngi doon affiché, woo leen ko partout dans le monde ci lépp loo xamante ne rek naam leeru seen bopp. Dégg ngeen révélation yi nga xamante ne defati na ko ci li nga xamante ne rek moo jëm ci koom-koom gi. Waaye gis ngeen li nga xam ne mooy leket bi, nee na leket bi mooy solution bi. Dégg ngeen révélation yi nga xamante ne def na ko ci. Mu doon loo xam ne am na solo. Saa su nekk rek nee naa leen heure bu génnee rek révélation yi nga xamante ne da koy def ci njëriñu askan wi. Waaye wax na lu am solo, Sénégal bu ñu moytuwul jéyee dina fi am. Donc amaane sax ñu ci ëpp ci sëriñ si ñi ngi koy wax, ndaxte li koy waral rek du leen lu dul langum politique bi la, wala amaana ni réew mi di doxee saa su nekk rek. Waaye Abdou Samad, lu ñuy gën a xuus rek, donc dañuy taxawaat bu baax a baax ci li nga xamante ne tey jii nii moo jëm ci li nga xam ne moom moo di leket bi. Donc ndaxte actualité la jamono gi, ñu bari ñu ngi réer, bëgg solution, xamuñu fu ñuy fajoo, xamuñu ku leen di dimbali, wala sax tey jii comme li ngay wax saa su ne rek maamul yi nga xam ne ñu ngi fi, da nga leen di jox seen xaalis ñu lekk ko te à la fin du mujj fenn.
Waaw, mooy ñooy réyalkati bolog yi rek.
Noonu nga leen tudde?
Waaw, sëriñ moom mën ngaa nekk sëriñ ba noppi nekk xale simple. Ok, loolu xam-xam la bu nekk ci bopp. Xam-xam nag ci bopp lay nekk, mais nekkul ci ay yére, nekkul ci ay Dindi ay aay yu la neex nga koy teg, déedéet, loolu du ci xam-xam. Xam-xam dañ koy jàng, dañ koy dem ci ay dëkk yu sori, jàng ko, maîtriser ko, di ci dund ba noppi, parce que yéen cee dundale.
Sama def nga ñaata temps ci àll bi?
Man def naa 12 ans ci àll bi, waaw.
Fan moo la gën a marqué ci dëkk yi nga dem?
Ci lu mel nan?
Ci jàng xam-xam bi.
Bene.
Bene. Def nga fa ñaata temps?
3 mois laa fa def.
3 mois. Bene graaw na, nga gis lu ne.
Waaw, foofu moom lu ne nga fa ma doon jàngi xam-xam, daanaka jarul nga dima ko laaj, waaye en tout cas daal xam-xam daal képp ku ko bëgg moom, faaw nga dugg ci àll bi. Soo dikkee nag Soo dikkee nag sa bopp nga ciy njëkk a teral ba noppi, wala nga ciy teral kenn.
Dala ko jaral.
Ok.
Macha Allah. Bene, kañ nga fas yéene demaat Bene?
Non, saa bu ma soobee rek. Ok, parce que loo ma fa doon wuti am naa ko ba noppi.
Macha Allah.
Waaw.
Solution baa ngi nii, dégg ngeen, 12 ans ci àll bi, jaar beneen feneen ak feneen, bugg ko di wax, waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne wax na ko. Yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci diaspora bi, numéro téléphone yi ngi noonu affiché. Yéen ñi nekk Sénégal, partout dans le monde, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, soit muy Touba wala muy Diop, Mbour, fu ngeen mënti nekk rek moom, macha Allah, bu ngeen ko woowee jot ko ci li nga xamante ne rek moo di actualité. Dégg ngeen moom li muy faral di wax ci wàllum politique du bari, waaye gis na jëye ci mim réew déeta, waaye Ousmane Sonko, Macky Sall, pour ñu juboo yombut, dil amu ci. Kàddu yi mu wax mu nekk ay kàddu yu am solo, waaye leket gi mooy kumpa gi moo jaaxal àdduna wërngël képp. Ni mu koy waxee saa su nekk mu di bile leket, nee na lépp ci leket gi la, échange rek, da nga koy jox mu jox la, da nga koy defaral rek mu daal di la koy fay, daay mel ni kuy jënd ak jaay. Ba tax na am na solo, da koy tënk en grosso modo ci li nga xamante ne tey mooy ci leket bi. Ma bàyyi la rek nga wax kàddu gu mujj gi ci leket gi.
Waaw, leket gi daal Non, leket gi daal, bàyyi leket gi noonu rek.
Mooy tudd leket.
En tout cas di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, tey jaajëfal ñëpp.
Macha Allah.
Tey wax na ñëpp góorgóorlu, na itam ñëpp yeewu. Waaw, yeewu dafa am solo lool. Waaw, beneen ba ca toppaat ne ñëpp am kayitu dof.
Du tax loolu?
Non, ñëpp Sénégal ñëpp dañoo war a am kayitu dof.
Du tax ñu war ko am?
Kayitu dof mooy ñaanu waajur.
Noonu lañ koy woowee.
Waaw, sa waajur moom bu la ñaanalee, loo dugg génn ci ak lu mu mënti doon.
Macha Allah.
Waaw, loolu mooy ñaan gi njëkk.
Lu leer nga wax.
Waaw, bu ko ñëpp amee rek ci kàttanu suñu borom, réew mi dina neex. Leneen la ca des nag ay détail la, ay secret la rek.
Jërëjëf.
Secret moom sëriñ bi ko yor moom, boppam la ciy njëkk a defal ba noppi, wala mu ciy defal keneen.
Kàddu yi dëgg.
Waaw.
Macha Allah, sant nañ la, gërëm nañ la.
Jaajëf, maa ngi siyaar ñëpp itam, di baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo kàddu yi nga xamante ne moom la tëjee, mu sensibiliser waaye yeddaat ndaw ñi, yeddaat tuutànk yi, te ku nekk ay uti këyitu dof. Këyitu dof nag anam buñ ko waxee nekkul ci sens buñ koy waxee, waaye ku ci nekk rek na dem sàkku li nga xamante ne moo di ngërëmal woy juram. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Ñu àndaat ak yéen ci Abdou Samad ci yeneen jamono, ci yeneen facette, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ba beneen.